Am journaliste chroniqueur bu ma yónnee son avis d'expulsion. Parce que ça fait 2 mois amul lu mu fay, mu naan ma dama lay woo pour nga dimbali ma.
Ndeysaan.
Ba premier ministre waxee lu muy wax, man dama reetaan parce que lii ma yor nii, man lii, Aliou, loo gis fii? Signification de lettre de mise en demeure.
Voilà, pour dàq la.
Non, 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 c'est ma banque qui me réclame 6 millions. Muy nii, ma banque moi me réclame 6 millions parce que nee nañu ça fait des arriérés que j'ai pas payé sur le prêt que j'avais. Donc c'est à nous là qu'on accuse d'être des corrompus à la solde d'opposants milliardaires qui nous payent pour que ñun ñu leen di waxal, alors que ñun kenn mësu ñoo defal Kopar Express. Ndaxte gis nañ fi chroniqueur buñ fi defal Kopar Express, gis nañ fi activiste boo xam ne leen jot nañu jotoon wutal ko oto, ñu defal ko.
Mi ngi noonu, Baye Assane, mu mel ni daal gars yi wax ne nee na dañuy fay gars yi daal. Gars yi ñoom seen problème yaa ngi wëy, ñii def nañu ay prêt, mënuñu continuer. Am na sax explication, nee na ñu bëri amatuñu sax oto, ñenn ñi bu ñuy defee mission ba pare dañ leen di yóbbaale. Mu mel ni daal gars yi moom xam naa weddi nañ ni dañ leen di fay.
Waaw, am na solo, maa jigéen.
Waaw.
Kii de da doon leeral ak di setal boppam, far nappaaje boppam, gas ba mu xóot mu dugg ci suul.
Ah.
Waaw.
Si naka?
Si naka moom jamonoy président Macky Sall lañ fi nekkoon, ñoom di sant Yàlla, di fayeeku la ñuy fayeeku. Jamonoy président Bassirou ñuy sant Yàlla, di fayeeku la ñuy fayeeku, ba pare am ay problème. Lan moo waral problème yi? Ndax bu fekkee ne ñoom ñii ñoom ñëpp jamonoy président Macky Sall, chroniqueur yooyu kenn ku nekk yaa ngi daan fayeeku 10 000, mais yaa ngi si sant Yàlla. Kon ba léegi nii yaa ngi fayeeku sa 10 000, war nga see mën a sant Yàlla.
Waaw.
Voilà, léegi nag munoo jamonoy président Macky Sall nga daan fayeeku 10 000 di sant Yàlla, ñëw ba si jamonoy président Diomaye, mën naa am sax sa salaire yokku na, santatoo Yàlla, nga lànk ne Yàlla mu mënatuma koo sant ndax yaa ngi si ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ku la ko teg mooy la nga xam ne dañ ko si daan dugal, ko si daan dugal daal di koy rocc. Loolu rek la mën a doon. Maanaam ñi nga xam ne doon nañ si doon nañ leen jàppale di leen jox xaalis, téye nañ seen loxo ndax nee nañ dëkk bi daa metti. Maam ponkal ya ñoo ni dëkk bi dafa metti si ñoom, dutuñu dimbali kenn. Léegi bu ñu la dimbalee tudd sa salaire bi nga xamante ne yow lañ la daan dimbalee tax na nga demoon jël appartement, jël mobile, jël nangam, jël nangam, nga xam ne yow leer na sa salaire bi mënut loolu, mais lañ lay doon jox tax nga def loola. Léegi ñi la daan jox nag gis nañ fa réew, waaw, liir nañ réew mi, téye nañ seenu xaalis, nga ni léegi ñu ngi may woo di ma leb, dëkk bi daa metti, te li nga daan fayeeku ngay fayeeku. Kon nag loolu mooy dëggal ni yow mi daan nañ la jox xaalis. Kon moom ni mu ko weddee baaxut. Bu ko doon weddi, su ma doon mën a dama naa man de maa ngi sant Yàlla, fii solution bi ma ñëwee, salaire bi ma doon fay ba léegi maa ngi koy fayeeku, ëm ma benn problème, maa ngi sant Yàlla. Waaye nag kenn joxuma dërëm, waaye nag sama salaire bi ma am maa ngi siy suturlu, maa ngi siy dimbalee, jeex na. Waaye naan ñun léegi ñu ngi si ay jafe-jafe sax, ah, ñu ngi si ay jafe-jafe. Am na ku ma woon di ma leb, su amuñu oto, amuñu lii, amuñu lii, ana fan ngeen di liggéey? Li ngeen di liggéey fu ngeen koy def?
Ah, bëgg a weddi liñ leen.
Non, boo ko weddi nag bu doo saraxe sa bopp, saraxe na boppam de. Waaw, ñi leen daan jox daal nañ téye seen loxo te xam ne lii ñu leen di jox fa mu koy dugal du kii. Nañ delluwaat wut néeg yu yem. Ñoom chroniqueur dañu war di bokk néeg.
Ay Assane, Assane Mesere nag yow. Assane, bokk néeg, yor jabar, yori soxna, nga ne nañ bokk ah.
Chroniqueur yi dañoo am jabar.
Ah waaw.
Amuñu jabar.
Ay boromi kër lañ di.
Non, amuñu jabar.
Amuñu jabar.
Non, ay célibataire lañ de. Nañ bokki néeg. Nañ dem bokki néeg te bàyyi caaxaan yi, joxe hélas.
Oto yi nag.
Nañ bokki néeg rek. Oto ku am loo ko jënd nga jënd ko. Waaw.
Tey Assane rey nga ñii, nañ bokk nekk alaaji.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga jàngat kàddu.